Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila hidayatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa tabibi xulubina wa shafii ummatina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an jamihi ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraate, di leen ndokkeelati, di leen balooti xaq ci daara Seydina Aliyun karamallahu wajha, nekk fii ci Kër Massar, cité municipale, ci côté Auchan bi. Xam ngeen ni jamono yee ci ginnaaw déggoon ngeen daara ji ci ay jafe-jafe yu mu doon dund ci wàllu location. Borom kër gi ñu dëkkee ñëw ni daa soxla bu këram le 27 mars 2022 bi ca tàkkusaan dimanche. Borom kër gi ñëw ne dafa soxla këram te njaboot nañu fa, yor nañu fa lu ëpp 100 et quelques personnes. Fa lañ ko commencé woon itam ci ñetti xaleel. Ba tey Yàlla ci mbaaxam ak suturaam ak ndimbalam daara ji yegg foofa. Barab bi taqaloog daara ji nag, comme ni ñu ko waxee woon, dañ ko dagaan di ko waxaale ak borom, mu koy jaay ci 12 millions, fekk 3 millions lañu yor suñu loxo. Borom kër gi ñëw far di laaj këram, jaaxle gu dul jaaxle daal di dugg. Waaye itam nag jullite yi nga xam ne Alxuraan ñor na leen, jàmbaare lislaam yi ñëpp yëg ko, daal ci dugal seeni loxo, ba Yàlla dogal na am nañu 8 millions 350 mille, ba avance nañ ko borom barab bi. Kon mel na ni matagul, waaye Yàlla dogal na am nañ ca sañ-sañ, ndax may nañu autorisation ñu mën a teg pose première pierre bi, incha Allahu taala, pour commencer waale ko liggéey. Balaa yàgg taalibe yi am fu ñu dugg ba mën a toog jàng te duñ am benn jafe-jafe. Loolu nag ñu ngi ciy gërëm jullit yépp biir Sénégal ba ci biti Sénégal, ñëpp dugal nañ seen loxo. Léegi nag jàpp nañu pose première pierre bi, incha Allahu taala, samedi le 11 juin, incha Allahu taala. Programme bi nag mi ngi commencé, incha Allahu taala, 9 heures pile la ñuy def mise en place bi. Ñu ngi koy yëgal jullit yépp. Bëgg nañu daal balaa midi, incha Allahu, lépp jeex, ñu yeewi ñëpp, incha Allahu taala, ci ndigalul Sëriñ Maxtaar Naar Lo, njiitul daaray Kokki, ci kilifteefu Sëriñ Fallou Lo rakkam, ak Sëriñ Maam Malick Sy bu Cheikh Mahamadul Mansour, ak suñu sëriñ, suñu imaam, imaam Oustaz Alioune Sall, ci taxawaayam bu rafet ci taxawu daara ji, taxawu daaray alxuraan yépp. Déggoon ngeen ko ca commencement ba, mu àndoon ak ñun ca Sud FM, siiwal ko ba ndimbal yi ñu am ci lañ ko amee. Ndax bañ ko laaj, ba mu ñu laajee, ñu ne ko 3 millions la ñu yor te ñu koy jaay 12 millions. Mu def calculam ni bu ñu amee 1000 personnes, ku nekk def 9000 francs, dinañ am 9 millions. Loolu moo taxoon jullit yépp di ca dugal seeni 9000, seeni 10 000, ñii seeni 100 000, ñii seeni 50 000, ba ñu am ca 8 millions 350, ba avance nañ ko borom barab ba. Ñaan ko nag ni ko comme daal Yàlla dogal na borom kër gi soxla na këram te mënuñoo fanaan biti, te bëgguñu mu jëppi ñu ci joxuñu ko alalam, bu ñu sañoon bala mu ñoo jëppi ñu jox ko alalam. Moo tax ñu ñaan ko mu may ñu ñu taxawal loolu, mu daal cee d'accord ak ñun, ba jàpp nañ ko date boobu. Ñu ngi ñaan nag jullit yépp, xam ngeen ni ko avance loolu dese 3 millions 650 mille, bëgg itam lu ñu fa def ba daal taalibe yi mën faa dugg. Kon ab liggéey la, waaye nawoon fawoon ñawoon. Nawoon mooy na ngeen defoon ba tax Yàlla dimbali ñu ba ñu yegg fii. Fawoon itam mooy fa ngeen ko defoon ma nga fa, ña ko defoon it mooy yéen ñawoon. Kon ñu ngi leen di tàllaat suñuy loxo, di ñaan ñépp ñëw ca bis ba, incha Allah, ak seeni ñaan ak seeni ndimbal. Kenn du ca jiitu nag suñu meeru dëkk Mohamed Bilal Diatta, ñu ngi koy ziar, di ko yëgal bis bi, waaye di ko yëgal itam kilifa yi fi Yàlla dogal ñu ne fi yépp, ci kilifay diine yi ak ci kilifay aada yi, waaye itam suñu mbokki sëriñi daara yi ci biir Kër Massar yépp ak yi ci biir Sénégal yépp, di ca jiital suñu rais Seyid Makhtar Silla, raisu daara maam Khalifa Babacar Sy, ak jamiyatu ahlu Quran bu Kër Massar yépp, ak waa fédération Quran yi ci biir Sénégal yépp, Serigne Assane Diop ca Buun, Imam Alioune Sall, ñu ngi koy invité ci bis bi, incha Allahu taala. Ku ñëw da nga fa tase ak moom ci kàttanu Yàlla. Serigne Fallou Lo di rakk ci Serigne Makhtar Lo, incha Allahu taala, moom it ñu ngi koy séntu, dana teew ca bis ba. Serigne Mame Malick Sy bu Cheikh Mamadou Mansour, ni ma ko waxoon, moom it dana teew si ca bis ba. Parents d'élèves yépp ñu ngi leen ci convoqué, di ci convoqué ñi islam ñor ñëpp, rawatina nag yéen waa Kër Massar. Képp ku di jullit biir Kër Massar, ñu ngi leen invité ci bis boobu di bis bu Alquranul Karim. Di ñaan ci sunu borom it, képp ku fa ñëw, lépp luy fajuk aajo, Yàlla ko Yàlla boole defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oustaz, ni nga waxee noonu la rek. Képp ki nga xam te ne rek def nga sa dërëm rek, alxuraan moo lay fay.
Di ci woo nag Babacar Gueye, conseil départemental bu Kër Massar, di ko woo ci bis bi. Di ci woo suñu monsieur le maire Bilal Diatta, nga xamante ni moom dëkk Massar Sud. Di ci woo tamit Adama Sarr mi nga xamante ni moom mooy maire Kër Massar Nord. Di ci woo képp ki nga xam notable nga ci dëkk bi rek, ñoo ngi lay woo. Fàttewuñu madame le ministre Aminata Assome Diatta, Alioune Badara Seck, ñoo ngi koy woo moom tamit, ngeen dugal seen loxo. Ñuy woo tamit monsieur le maire Gana Kébé, ñoo ngi koy woo. Di woo Amadou Hott ministre, ñoo ngi koy woo moom tamit mu dugal ci loxoom. Di woo képp ki nga xamante ni rek bon volonté nga dëkk si biir Kër Massar rek, ñoo ngi lay woo nga dugal sa loxo. Képp ku si def sa ñax nag, alxuraan moo lay fay. Ñun amuñu fay kenn, Yàlla moo am fay. Képp ku si def sa loxo, suñu borom moo lay fay. Daara ji nag fi ñu toll dafa soxla ndimbal. Ndimbal li ñu soxla nag, ku nekk xam na ko. Ku am ciment indil ñu, soxla nañ. Ku am fer soxla nañ. Ku am ndox soxla nañ. Ku am birig indil ñu. Ñoo ngi koy sàkk ci jullit ñëpp nag. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi, nga ñëw dugal sa ñax, dugal sa alal, bu ko defee suñu borom fay la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.